Naa ni ñun mënuñu tàggalikoo. Xam naa ni ñun mënuñu tàggalikoo. Xam naa ni maa lay daane. Baby, xam naa ni yaa may daane. Oh, si tu me quittes ma jooy. Kon baby, calme-nous.
Mbokk internet RTV Dakar, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey ñoo ngi fii ci HLM Grand Médine, seet si woon waa Planète des Parfums. Salaamaaleykum Mame Thierno, ñu ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam soxna si, ñoo ngi lay fay.
Di la ziar bu wér a wér. Planète des Parfums, Mame Thierno, ñu gis ne yow yaa gérer place bi.
Effectivement, place bi moo ngi nii, man maa koy gérer, Planète des Parfums. Nga xam ne maanaam place boo xamante ne ni mooy troisième place bu nu ubbi ci Planète. Donc yu baax moo fi am, ay parfum de classe, parfum boo bëgg daal, maanaam boo ñëwee di nga fi fekk sa senteur, incha Allah.
Yan genre de parfum lañ fi mën a fekk?
N'importe quel parfum boo bëgg rek, lépp lu xeetoo ci baax baax rek, boo ñëwee di nga ko fekk, incha Allah. Scandale am na, Olympia, Black XS, y a beaucoup de marques daal, mënuñu wax lépp, mais daal ku bëgg a xam daal na nga egsi, yu baax yaa ngi fi, macha Allah.
Incha Allah. Ku bëgg a ñëw Planète des Parfums, naka lay def ak yan numéro lañ la mën a jotee?
Planète des Parfums, c'est facile à faire. Na ngay ñëw ba Akapes si poste courant bi, dinañ afficher numéro yi. Boo ko jotee rek, boo nu wooyee dinañ la indi la fi, incha Allah rabbi.
Lan nga ñu mën a wax ci Binet?
Bon, Binet sama cousine la, sama sœur la, sama xarit la, en même temps sama goro la, ndax moo ma may rakkam, mais mbokk gi moo jiitu loolu. Mu nekk ku baax, nekk koo xamante ni vraiment dafa bëgg liggéey. Donc aussi lu nu mën a wax ci moom daal bari na, parce que nit sa bopp dalay jege, te bu ñuy wax ci Binet daanaka dañuy wax suñu bopp, te ana ana lay sana wax sa bopp baaxul. Donc dañ koy bàyyi ñi nga xamante ne rek ñooy seede, bàyyi koog Yàlla mi doy seede aussi. Vraiment daal moom c'est une femme spéciale, macha Allah, fa dëgg Yàlla. Loolu daal laa mën a wax ni junj la daal, mais li si des moom nañ ko bàyyi Yàlla, waaw.
Sa baax morom du wàññi ci sa baax dara, loolu am na solo. Di la wax rek, lan nga koy ñaanal ci boutique bi?
Bon, bi ne li ñu koy ñaanal rek mooy li ñuy ñaanal ñëpp, mooy gudd fan, wér-gu-yaram, te xam ne borom karaw gu ñuul ñàkkul dara. Na nga am ambition, fas yéene liggéey, xam li nga bëgg, xam fi nga jëm. Nit ki nag moom lu mu bëgg lu ne rek, Yàlla mën na koo defal. Kon nag ñoo ngi koy ñaanal lépp luy tawféex, lépp luy xéewal, lépp luy xëcc, lépp luy dàq lor, ñoo ngi ko koy ñaanal. Waaw, loolu daal lañ koy ñaanal.
Merci beaucoup kay RTV Dakar, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Bu ñu ni waa Planète ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Boo gisee kii bi nii, binu classe bi moom pour Binet la. Boo gisee Planète bi, moom la bokk liggéey bi nga xamante ni maanaam ñoo ko accompagner si lépp. Moom tamit ku neex accompagner la, wax fa dëgg Yàlla, parce que dafa nangoo frais, nangoo def. Boo xoolee place bi ni mel nii rek, ngay xam ni il a investi beaucoup d'argent. Waaw, vraiment, sincèrement.
Merci beaucoup. Sëñ bi, naa def?
Soxna si, ñu ngi lay nuyu, di la jaajëfal, di la kontaane, di am contentement bu wér a wér nag ci nuyu bi ñu nuyu, di la jaajëfal lu bëree bëri.
Tur bi naka la?
Man nag Thias laa tudd quoi, Thias.
Ah Thias, ñu gis ne tey da nga ñëwoon fii ci Planète Parfum ak sa jigéen Mama, noo ko loo koy wax?
Waaw, fii nag mooy Planète Parfum, fekk fi suñu jigéen bu baax bii di Naama Ndiaye, ah Ndiaye Jaata Ndiaye, surtout Albouri Ndiaye bi. Fi nga xamante ni boo bëggee lu baax rek, fii ngay ñëw ci Planète Parfum. Parfum boo bëgg, boo mësul gis rek, boo ñëwee fii da nga ko fi fekk. Lu la réer, boo duggee ci Planète Parfum di nga ko fekk. Nee naa la parfum yi nga xamante ni boo ko xeeñoo di dox muy romb nit ñi nga naan lan mooy xeeñ, fii lay xewee. Amul beneen parfum booy xeeñ boo xamante ni ñëwoo jëndee ko fii ci Planète Parfum.
Loo koy ñaanal tey ci bis?
Waaw, maa ngi koy ñaanal nag Yàlla def jàmm, bitig bi doon bitig boo xamante ni nii ndaanaan yëpp fi la ñuy jëndee parfum, parce que dëgg neexul buy boo fi duggee rek xet gi da lay attiré, maanaam booy romb di dox sax xet gi da lay attiré. Moo waral tamit comme tey dañuy door a ñëw ak suñu première teew fii nii, di ñaan rek Yàlla def jàmm ci place bi lu wër a wër.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Sëñ bi, noo tudd?
Maa ngi lay siyaar, maa ngi tudd Ñamaxit.
Ah Ñamaxit, ñu gis tey da nga ñëw Planète Parfum ci sa jigéen Naama, loo koy wax ci boutique?
Waaw, tarkal, maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu yéen mu fekk ci barab bi di Planète Parfum, fekk fi sunu jigéen Ndaama Ndiaye, di nit ku baax. Te moom yaakaar naa ni bu am bu gérer lu mel nii, ñun luy yoon mooy saa su ne di fi ñëw, di fi teew, di fi jënd fa ay parfum, ndax ñun dañoo bëgg lu baax, bëgg lu neex. Te fii ba ñëwee fekk nañ ko fi, tarkal la mu doon lu baax. Te jàpp naa ne artistes yëpp di saa boo ñëwee di nga leen fekk, ndaanaan yëpp boo ñëwee fii di nga leen fekk, ndax li mu yor daa baax, neex.
Dëgg la, dafa mel ni qualité lay jaay, gis nañ loolu Planète des Parfums. Loo koy ñaanal ci boutique bi?
Waaw, li ma koy ñaanal mooy jàmm ji déjà moom jàmm Xéewal yi saawaan baawaan bitig bi lim ci bëgg, lim bëgg ba lim bëgg ci bitig ba ñu jox ko, mu ñu wóolu ko, jox ko, dénk ko, Yàlla na ko ci gis. Waaw, bitig bi dem doon ay bitig yi bitig, mu dem ba moom yor yëfu boppam di ko gérer au niveau international, ndax nit ku baax la, nit ku ànd nañ fu ne, fréquente nañ, toog nañ, dem nañ, ànd nañ fu ne, di kaf di ree, di ku baax, te gëm nañ bu gérer li dina ko mën, ndax xam nañ moom ki mu doon. Waaw, dëgg neexul.
Amiin, incha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ndaaman.
Maa ngi lay fay waa RTV Dakar, maa ngi leen di nuyu, di rafetlu seen teewaay fii, waaw.
Merci beaucoup Ndama, ñu ngi lay delloo nuyoo bi, di la wax rek ni gis nañ waa Planète des Parfums, nee nañu yow yaay gérante bi, looy wax borom place bi?
Waaw, man maa gérante bi. Place bi sama sœur moo ko ubbi, muy Binta Mbaye, jox ma ko ne naa ko gérer, xam nga. Waaw, Planète des Parfums daal mi ngi nii, ku bëgg lu baax, bëgg xeeñ lu neex, bëgg yu baax, da ngay ñëw fii, waaw.
Ñu ngi noonu. Léegi loo ñu mën a wax ci Binta Mbaye sa mag ji?
Non, Binta Mbaye li ma mën a wax ci moom bari na. Nit ku baax la, nit ku yaatu, nit ku am yërmande. Waaw, vraiment maa ngi koy ñaanal palaasam bii mu am ci ay palaas yi palaas yi palaas, ubbi fépp ci àdduna bi, foo tourné ñi def wax Planète Parfum. Loolu laa koy ñaanal.
Merci beaucoup RTV Dakar, ñu ngi lay jaajëfal.
Maa ngi leen di jaajëfal yéen tamit.
Baby, calme on nous. Calme on nous. Oh, xam naa ni maa lay daane. Xam naa ni maa lay tere nelaw yow mi. Love my religion, ngay need my way. Baby, you're my jant. I got you, baby, fii si sama way.
Tata, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Di la ziar bu baax a baax, waa RTV Dakar di la jaajëfal fii ci sa teewaay ak waa Planète des Parfums. Noo tudd?
Man Ndaata Diop laa tudd.
Tata Ndaata, ñu lay wax ci borom bis bi tey.
Ah, borom bis bi di sama mag, di sama doomu nday, baax, bëgguñu, fàttewul démb. Su ko neexoon ne ah, yéeg na avion, fàtte ay rakam, mais gis ngay audioom nii ak ay waxtam, xeebaluñu daraam. Sama mag tuddee na ko doom. Ñun ñëpp ñu bokk Medina, juddoondoo, yarandoo, màggandoo ba tey jii. Lam jàppoon ba tey moom la jàpp. Palaasam bi ñu ngi koy ñaanal mu nekk ay palaasi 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 palaas. Macha Allah, uf na ay rakam, téye na ay rakam. Neewu rek su ma doon góor, ku naan su ma doon góor dina yàcc yàccaar, soo doon góor doo def dara. Li mag ñi naan, ku naan su ma fekkoon xare Badar danaa def lii, te sëñ bi bu wootee doo def, keneen bu wootee doo def, fa fekkoon xare Badar doo def dara. Waaye macha Allah, doone bu ma doon góor. Ñu ngi ñaan mook borom këram Babacar Mbaye, Yàlla saxal leen, yàggal leen bañ mel ne asamaan ak suuf, ñu fekk njariñ njaboot gi yëpp, man ak moom ak ñëpp ak ku ko yéene. Palaasam bi nekk ay palaasi palaas. Barki démb moo njaay, démb la sax sama rakk ji doon ngénte, moom it Ndey Njaay, mu jox ko xaalis bu bari, taxaw ñu fu ñu toll, mu ngi ñuy woo di ñu nemmeeku te naan lu ngeen manqué wax leen ma dolliwaat, waaw.
Loo koy ñaanal ci boutique bi?
Bikit bi maa ngi ciy ñaan mu nekk ay bikiti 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 bikit, waaw, yokk ba yëg ko ci bisu weeru màggal gi, weeru safar gi. Yàlla balaa déwén ku ne fu ne waaye tool di fa dégg bikit bi ci télé yeeg ci rajo yeeg média yëpp tout. Ñu ngi ko koy ñaanal mu nekk ay bikit bikit di wërsëgam ak njëglaayam ak ku ko yéene.
Tata, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ñoo ngi nii ak Anna Mbaye, nekk sœur ci Binta Mbaye. Anna, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la wax rek la moo nekkoon sa tànk ci ouverture boutique bi Planète des Parfums.
Waaw, Planète des Parfums dañ ko créer, Aliou ak sama borom kër Thierno, ñoom ñoo ko créer. Léegi Binta Mbaye sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay, man maay caatu kër gi. Léegi fii boutique am la, ñu ñëwoon nag defaral ko boutique am bi, defar ko ba mu baax, ñëw di ko jàppale, def ouverture bi, def ay amuse-bouche yooyu noonu, xam nga rek, bëgg koo neexal tuuti. Ba pare boutique bi nag ñuy ñaan Yàlla tamit mu jëm kanam, nekk ay boutique yu baree baree bare, ndax Binet moom yéeneem ëpp na fii. Ñun ñii ñëpp ay rakkam lañu, mooy sama taawu yaay.
Bëgg ñu lool nag, yërëm ñu tamit, rawatina man mii di caat, bëgg na ma torop. Su ma waxee sax munuma wax daal.
Gis nañ ne mënoo wax, mais loo ko ñaanal ci boutique am bi?
Xanaa di ko ñaanal daal boutique bi moom jëm kanam, marché bu baax a baax a baax, te am naa ci yaakaar ndax parfum yi fi nekk neex na torop torop torop, macha Allah. Maa ngi koy ñaanal boutique bi mu nekk ay boutique yu bari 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 ba ku ne xaj ci, ku ne gis ci sa bopp tamit. Maa ngi ko koy ñaanal bu baax.
Merci beaucoup. RTV Dakar ñu ngi lay jaajëfal.
Merci.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la wax rek ne tey da nga ñëwoon Planète des Parfums. Binet Salan la.
Waa Binet, ginnaaw bi mu nuyoo ñëpp, di ko ñaanal ci place am bii, li mu bëgg te na ko ko Yàlla defal, mu am fi ay ndam yu fooxe njottam, ay ndam yu kawe. Binet sama chéri la, sama njëkke la.
Loo ñu mën a waxal ci Binet?
Ah, en tout cas nit ku baax la, nit ku bëgg investissement, surtout si dëkkam. Kon place bi nga xam ne moo ngi koy soog a inauguré tey, ñoo ngi ko ciy ñaanal mu am si ndam lu bari. Ah, place bi waaw, client yi ñëw te xam ne classe rek la fi jaay, macha Allah.
Loo koy ñaanal ci boutique bi?
Waaw, di ko ñaanal boutique bi gën a yokku, nekk ay ngandi place yu mag, parce que jigéen ju mën góor la, jàmbaar la. Waaw, fa mu nekk ca France, nekk fa ak sama borom kër, ma leen di ñaanal ñoom ñëpp ñu am koppar yu bari yu leen mën a indiwaat fii Sénégal.
Yàlla na ko Yàlla def. Merci beaucoup. Soxna si, noo tudd?
Man Ndeye Ndiaye laa tudd.
Soxna si, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam, di sant bu baax ñi fi nekk ak waa RTV Dakar, di sant daal. Ñun daal dañuy safar daal, mun naa ne daal màggal gi la ñuy waajal, màggal borom Tuubaa gi moo tax ñu tijjiwaale place bi daal, defaale ko mu doon comme safar rek. Di sant suñu Yàlla ak suñuy ñaari waajur ak Sëriñ Tuubaa bu baax, di ñaanal nag sama mag ji bu baax muy Binta Mbaye, ndaxte lii yëpp suñ ko mënee tey jii nii ba di ko def moom moo tax, parce que moom dafa dem ci kaw, fàttewul li nga xamante ni moo ko yëkkati, jàppale ay sëram, jàppale ay mbokkam. Ñu ñaan Yàlla nag liggéey bi mu sumb, Yàlla na ko Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Touba jàppale ba mu jëm ca kanam, ba mu doon ay boutique boutique ci kàttanu Yàlla. Ak sama rakk Thierno Diop ak associé am, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Soxna si, merci beaucoup. RTV Dakar ñu ngi lay jaajëfal. Mbokku internaute RTV Dakar, lii leen leen fi andiloon tey ci seen émission Miroir de beauté, ñu àndoon ci ak waa Planète des Parfums. Merci beaucoup à tous, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, di remercier bu baax sama caméraman am, di leen wax rek ba beneen yoon incha Allah ci beneen émission ak yeneen.
Fekkee sala jooyloo, maa ngi jégaloo, maa ngi sukkuram di jigaloo xamoo.